Dikkati naa. Réewum Sénégal day daanaka pasti lay méngool, neex ci kaw, wex xatt ci biir. Tribune yéen kaay ne ma déet, Sénégalais kay dafa mel ni ñoom ñoo xamul nag lan moo ne ci seenum réew. FMI nag ma nga toog fee di gërëm Sénégal ak a tàccu, te tàccu gii dana mel ni yow ak maamam yoowa naan maam damaa bari ay soppe, fu ma romb ñu may tàccu. Maam jane ko déet, tàcc yooyee day sa maam fent ko moo ko tax a gudd fan. Waaye Tribune yéen kaay naan man Sénégal gii tàccuk FMI gi day bu nu jayee ba nu jayeexu, wallaay daanu nelaw te du nu yandoor. FMI ma nga naan Sénégal say not baax na, sa koom baax na, lépp mojji Afrique daal daanaka bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo fi teg tànk. Turbine naan ko déet, mag nuy jay de, sunu jayee ba nu capp-cappal fekk ña ngay nuroog maar day taali day. Yéeni kaayub dee média bi naan man sénégalais yi jox leen ma nopp bu baax bi ma xamal leen ni lu FMI tagg-tagg Sénégal, bu leen fàtte ni sonn ngeen de. Lool sax deesu leen ko fàttali, ndax saabu ngeen yeewoo ci ngeen di yeewute ci ngeen di fanaan. Waaye seenu coono gii ma ni la teg leen ko ci kanamu lii FMI di wax. Mën ngeen nekk ci réew moo xam ne dañuy xëy di leb di fay di gën di ndóol, te ngeen ni réew moomee ma ngay jëm kanam. L'Observateur naan ko déet déet, Sénégal day fi mu ne leb na nag, fexe na ba koppar googee daal di dugg ci gafaam laata élection présidentielle yi di jub si. Waaye daal fexe na it def na kéemtalaay kàttanam moom réew mi ba bor yi nekk ci ndoddam daal di wàññeeku. Tribune yéene kaay naan kon bul fël gémmiñu sàmba ba ñu moomee suñu bopp ak tey di indépendance. Sénégal mani la mënta génne boppam ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la nekkee. Ay junni junni milliards ñu ngi koy ut ci institution financière yi, ñu koy lebal nag, waaye daa tax réew mi génn ci ndóol. Yéene kaayub des média bi naan sénégalais bi yow laay waxal, xool ma milliards yooyee nga xam ne daal dinañ koy leb bitim réew ay at indépendance ak tey, fu mu feeñ ci yow? Dafa tax sa njaboot xëy, dafa tax sa dépense mat, dafa tax dem ak dikk gii embouteillage yeeg ñàkk woto woo dugg amul ci réew mi. Moo baykat bi daf koo teree sa ngéem, xale yi daf leen teree dem Barça wala Barzak ga, dafa teree dund gi daal di cher lool ci réew mi. Lan moo yokkuwul ci réew mi jamono jii? Tribune naan kon Sénégal may ma nopp bu baax bi te nga déglu ma, ma wax lay dëgg. Milliards yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ñun la lebi nañ ko bitim réew, lan la soppi ci sa dund laa bëgg a xam. La nga sonnoon daaw ak daaw ji lu ko raw nga sonn ren. Saa bu école ubbee ak i jafe-jafeem, mu école yi doy dafa am ci réew mi ngir xale yi jàng. Faju gi nag moom lan moo ci soppiku? Ndax ku yóbbu tey sa malade l'hôpital daanu ko faj ba pare laataa ñu lay laaj dërëm. Ordonnance yi, garab yi dafa wàññiku. Fi mu ne kay réew mi reetaan sax xanaa moo fi wàññeeku, tex tex may ree. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon en tout cas souffre ba moom ma ngay caxat-caxatee diggante Mbooru ak Daaru Xudóos. Ña nga xam ne ñoo fa dëkk nee ñu gaz yi nga xam ne mooy jugee ca usine ya ma nga bëgg a tukkal seenu jamono, di leen jox wopp yoo xam ne maar day taali. Turbine yéen a kaay ne ma moo taxit baykat yi dañoo daal di fipp ci ICS nekk ca Mboro, poste de garde ba nekk ci cité Mbay Mbay ñu daal di koy taal. Direction bu protection civile nag ñu daal di koy woo ci mbir mi. Yéen kaay des média bi naan ba tey ña nga naan réew mi mettiwul. Yoor yoor yéen kaay naan kon lu toll ci 166 milliards moom la ñu FMI nag daal di lebalati. Forum civil di sàkku nag naka lañ koy fayee ak bor boobee fu mu jëm. Sénégal nag man ni la professeur Meissa Ba bu mel ni ku naan boo xumma la FMI. Professeur Abou Kane naan FMI day mooy médecin bi nga xam ne moo lay bindal garab ba pare, garab yooyee mu lay bindal moom FMI moo lay jaay garab ya. Zeynab Sangare ci Le Témoin mooy yéene kaay jox kàddu Birahim Seck bu Forum civil it. Birahim naan man FMI nu muy cuuboo moo ma jaaxal. Lan mooy taxawaayu FMI ak lan la FMI miy bëggal Sénégal? La muy joxoñ baaraam Sénégal ñuy kupp bari na, te kupp yépp ay bor la yoo xam ne day tegu sunu ndodd muy metti lool. Sénégal nañu leeral li ko FMI di teg fu mu ko teg, waaye tam gannaaw ba ni mu koy tegee askanam naka la. Réew mi ko di jee naan kon Sàll ngaari lam tooro buur gédé kàcce ngaalaama yow ca kanamu Union européenne fa nga taxaw yow président Macky Sall di layal Afrique. L'Enquête ko di jee naan man boobu ci wàllu politique moom Karim Meïssa Wade day ña ngi koy raxasal yoonam nag ngir Karim daal di ñibbisi si réew mi. L'As Quotidien naan kon léegi mu am de opération ñibbisi bu Karim Meïssa Wade, waa Parti démocratique sénégalais ca la ne Sada Ndiaye ak Kalidou Diallo daal dinañ ñuy fàq daal di fekki waat Karim Meïssa Wade. Le Témoin yéene kaay naan kon waxtu woowu 21 ci organisation société civile bi ña ngay naqarlu dëgg-dëgg nag processus électoral bi ni muy demee ci réew mi. Tëggum élection nee ñu dara jaaru ci yoon. Fi mu toll nii ministère de l'Intérieur moom la ñu weñ loxoom ngir nag mu daal di nangu dogal ba nga xam ne attekat bi jël na ko ngir ñu dugalaat Ousmane Sonko turam ci liste électorale yi. La nga xam ne ñu ngi koy gàntal parti politique yi opposition bi, société civile bi na jeex caxat-caxatee bi nga xam ne ñu ngi koy caxat-caxatee loi électorale bi te kenn defu ko kudul ministère de l'Intérieur na dakk. Ña ngay woo Sénat it mu daal di assumer ay responsabilités am, lépp loo xam ne war na ko def moom Sénat googi dëgg-dëgg na ca taxaw. Point Actu naan bàyyi leen xel Guy Marius Sagna ma ngay xàllal boppam ak yoon bien bon. Libération yéen kaay naan man Falla Fleur bàjjo bi Falla Fleur day duggati na ci geneen mandat de dépôt. Altine bii ñu war ko Te waat ci tribunal ci flagrant délit. Moom Falla Fleur, ni ki tey ci alxamis gii mu war a xaar atteem nag ci procès bi mu amoon ci kanamu tribunal correctionnel bi. Faala ñu koy jaabanteloo ba maar day taali. Xooluñu faiblesse am, xooluñu jafe-jafeem ci wàllu wér-gu yaram, xooluñu it Faala la muy wax boobaak léegi soppikuwul ne mosuma def. Xanaa kay ab acharnement kese. Fu ne nag ña ngi fay jagat jagatee Falla Fleur di yóbbu. Critique yéene kaay naan maan en tout cas bàyyi leen xel présidentiel gi. Ña nga nar a tayle présidentiel gi fa yàllaahu. Te boo moytul nag ci loxol étudiant yi nga xam ne dañoo bëgg daar daar UCAD ubbi, fa la ñuy jaaree nag daal di tayle présidentiel gi. L'Observateur naan maan boobu biir Benno Bokk Yaakaar day ña ngay teesante seen biir diggante Amadou Ba ak député yu Benno Bokk Yaakaar yi. Député yi nag di xamle ni ministre yi daanaka jot leen yombut. Tournée Amadou Ba am ñum ca boolewul. Parrainage nag daanaka amul engouement lañ ca doon xaar amut. Kon jafe-jafe daal dinay juddu daar daar. Waa Grand Place naan man jafe-jafe yooyee de Aliou Sow gisu ko, moom njiital mouvement bu essentiel diggante banlieue bi ak Guet Ardo ca Fouta. Aliou nag dajale askanam ngir Amadou Ba, naan bu dee état xam na ko, bu dee yeggali yéene président Macky Sall, Amadou Ba mën na ko, te it homme d'état la boo xam ne ñépp ko ko nangul. Aljuma Ba, porte parole bu Guet Ardo, ne nañu xool ci suñu doom Aliou Sow mii daal di jàppale Amadou Ba. Laas yéene kaay naan man boobu ña nga xam ne ñooy an mbalit mi day ña nga daal di soobu ci grève. Tribune yéene kaay naan man identification yi tax na lu ëpp ci 6 million ci numéro daal dinañ koy ñàkk. Yéene kaay des média bi naan man desal ci man ma dem ak yow ci forum bu FOGECA bi, forum boo xam ni joyant ci wàllu koom ci Afrique la ñuy daal di waxtaane. Njiit la di Amadou Diagne daal di dikkaat lu waral forum bi. Moom Amadou Diagne daal dina waxtaan gi nii amal ci King Fahd Palace, képp koo xam ne am nga doole ci dénduk Afrique ba ci président yi daanu teew. Amadou Diagne naan forum boobee buñ ca noppee ca liggéey ba day lañ ca génnee ci xam-xam, daanu ko jébbal mbootaayu xeeti fii ci Afrique, daanu ko jébbal UEMOA. Amadou Diagne ne daanu ko jébbal CEDEAO, waaye itam jébbal ko sunu njiitum réew, waaye itam institution financière yi ngir ñu gëstuwaat Afrique joyanti koom gi. Amadou naan 16 at ci ren ñuy amal FOGECA bi, te at wu Yàlla sàkk Afrique buñ ca génnee mu daal di cay gis boppam. Gannaaw forum ba le 3, le 4 nag nekk dîner de gala ba diggante Koffi Olomide, Bassekou Koyaté bu Mali, njabootoog Ami Sakho, Kiné Lam, Assane Ndiaye ak Wally Ballago Seck ma nga xam ne baayam Coon Ballago Seck moo tëgg FOGECA ba muy FOGECA ak tey. Amadou Diagne naan FOGECA bi yemul ci Sénégal kese, bari na ay réew yoo xam ne ci Afrique ak ci àdduna wërngal këpp yi day amal forum bi. Lépp nag ngir lu joyanti koom ci Afrique moo ko waral. Le Point naan man tàggat yaram ca Podor, final tournoi kas-kas ga, Moussa Amady Sarr, directeur bu CROUS bu Diamniadio, daal dinay sargal ndawam yi foofee. Tribune Sport naan man Matar Bay daal dinañ koy sampal ay raaya ci xeex gi nii xeex dopage. Matar Ba daal di jiite conférence des partis. Tribune yéen kaay naan man lu mu metti metti, jàppale ne association bi nga xam ne moom mooy xeexal soxna yi, sàmm leen ci lépp lu jëm ci violence conjugale, ma ngay xam leen ni fa ñuy jëlee dogal yu mag yi, soxna yi seen teewaay.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.